Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali rusul wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bijaahihi bi xayri nuzul.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci yonante bi sunu borom bi ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam bi ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi nuy waxtaane téere bu tedd bi, téere bu màgg bi, téere bu gànjaru bi, te mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, wala bu la neexee nga ne miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Tey nag la sunu 85eelu jataay ak juróom ci buntu alif, 80eelu salaatu ak juróom ci buntu alif. Te waxoon naa leen ne kon buntu alif li ci nekk ci ay salaatu wala turu yonent bi 86 tur la, tollook allahu waduudu. Kon ñi ngi ci catal bunt bi, tey la 80eelu jataay ak juróom.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu.
Sunu salaatu bis bi nag mooy allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin imaami rusul wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bi jaahihi bi xayri nuzul. Kooku mooy sunu salaatu bis bi tey. Kon turum indi mooy awar rusul, tur woowu la indi ci salaatu gi nga xam ne mooy 80eelu salaatu ak juróom. Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad bi nga xam ne mooy yonent bu njëkk. Bu ñu ne awul rusul nag, kon mooy kilifa ak yonent yi rek, mooy njiitul yonent yi. Waaw, mooy ki njëkk ci yonent yi, mooy seen kilifa. Ñu ngi mel ne président de la république, ñu ne moom kat mooy premier sénégalais. Am na sénégalais yu ko jiitu woon avant muy gane àddina, am na ñu dund ba faatu. Kon bu ñu dee waxee nag mooy kilifa gi lañ bëgg a wax. Waaw, mooy ki ci nga xam ne mooy kilifa ak yonent yëpp, mooy seen njiit. Te it nag am na yonent yu ko jiitu, waaye ñoom ñëpp lañ am ci moom lañ ko amee. Moom mooy imaamu yonent yëpp, mursalin yëpp, yawmal xiyaam moo leen di fegal njàqare. Ñoom ñëpp bu ñu jaaxlee ci moom lañuy ñëw ci moom, ci liwaawul hamdi, ci drapeau boobu, drapeau cant googu, ñoom ñëpp ci la ñuy keru. Mooy ki nga xam ne mboolem ñu tedd ñëpp ci moom lañu wéeru, ngir xam ne moom kat kawe na mbindeef yëpp ci teraanga. Sëñ bi nee na huma mada min raisin xaasa martabatan illa walaasa bihi kay laa yara alama. Nee na njiit yi fi jiitoon yëpp am martaba ci moom lañu wéeru. Maamam yu teddi sax ci moom lañu wéeru. Maamam yu teddi sax ci moom lañu amee maqaamaat ak jege Yàlla ak ay xéewal. Leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nekkoon ci maam Aadama sax moo tax sunu borom digal malaaka yi ñu sujjootal ko. Leeruk Seydina Muhammad li noorihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi Aadama nooran fiihi munkatima. Mu nekk ak leer gu nëbb ci Aadama ba tax sunu borom digal malaaka yi ñu sujjootal Aadama. Mboolem yonent yi Ak mursalin yi, 124 000 prophètes yépp ci moom lañ amee lañ bëgg. Ñoom ñëpp ci moom lañ amee lañ am, te booba yonent bi ganeegul àddina. Allahu akbar. Ci moom moo tax Yàlla jéggal Aadama bàkkaaram bi. Yonent bi moo tax sunu borom muccal gaaluk Nuuhin ga. Yaqooba natt ba ko daloon ci moom la ko Yàlla wuññee. Ci barkeb Muntaxaa te mooy yonent bi la Yàlla mi xewalaa kon bi génnee Yuusufa fañ ko defoon. Sannuun te mooy yonent Yàlla Yunus, moom yoo jën wa lekkoon tam nekk ca biir jën wa di sàbbal naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ci yonent bi la amee Yàlla wuñul ko njàqare moowu. Wa saaxibu nuuni bil maahi xawa farajan min rabbihi baxda an kaana multaxama. Mooy faltaxamahul huut wa huwa mulibun falawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yubxasuna. Mu ne waaye yonent Yàlla Ibrahima sawara wañ ko defoon ci barke bi yonent bi la sawara woowee doone jàmm ànd ak sedd, seddaay bu ànd ak jàmm. Bihi xadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaami wa min kaydil ida salima. Mu mucc ci noonu, ci pexey noonu yépp. Yonent Yàlla Ayuba nattu ba ko daloon ci yonent bi la amee jàmm ginnaaw nattu ba. Xat faasa Ayubu bil maahi bi aafiyatin baada ibtilain bi durrin massahu alama. Mooy lam ñaanoon xat masani durru wa anta arhamur rahimin. Sëñ Tuubaa nee na géej ga, géejug Musaa ga ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Mustafa mi Yàlla tànn, ca la géej ga xaree ñeel Musaa. Bil Mustafa bahru Musaa kaana munfalixa kama bihi ruux Isa li sama sama. Ci barke bi yonent bi la yonent Yàlla Isa yéege ci asamaan. Wa ma xataluhu wa ma salabuhu ba àgg ci bar rafahu Allahu ilayhi. Yonent Yàlla Daawuda ci barke bi yonent bi la ko Yàlla nooy la woon weñ mu ciy def lu ko neex. Ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla tàggataloon Suleymaan mboolem mbindeef yépp. Waaye sëñ bi nag wax ne bi jaahihi xaasati rusulul kiram mahan kal anbiyaahi jamian maa lahum ulima. Mboolem yonent yi lañ am yépp ñu ngi ko làqee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwal rusuli, yonent yépp mooy seen njiit, mooy seen kilifa, mooy première yonent bi. Te nag première googu mooy du moom la Yàlla njëkk yónni, Noohin ak ñoo ko jiitu, waaye nag ñoom ñëpp lañ am ci moom lañ ko amee. Ñoom ñëpp ay ndawam lañ. Waaw, ñoom ñëpp ay ndawam lañ, moom lañ doon defaral tere bi. Moo tax kon mooy awwalu rusuli. Te ba ko sun borom di def mu nekk ab yonant, nekk nabi, booba Aadama mi ngi tël ban, mu nekk ci buntu àjjana. Loolu sëñ bi wax na ko fu bari, wax na ko ci jas bu, wax na ko ci muqaddamatul anbiya, muqaddamatul anba am daa, nga xam ne wax ne bi muy nekk nabi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba Aadama mi ngi nekk diggante ndox ak ban. Loolu kon day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiital yonent yi, mooy kilifak yonent yi. Ñoom ñëpp it liñ am ci moom lañ ko amee. La anta allati uxtira xidman nubuwatan wa aadama baynal maa'i wa tiini. Loolu la ko Sëñ Tuubaa wax, ne ko waat naa ne yow yaay kilifa, yow lañ jox ak yonant, te booba Aadama mi ngi nekk diggante ban ak ndox.
Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom boobu fekk na suñu borom déey ko def ko mu nekk nabi. Noonu la ko sëñ bi waxee ca Muxaddamatul Amdah: la anta alladi utita xidman nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiini yan jëli. Ñu baax ñëpp am nañ ngëneel, am nañ martaba, waaye kenn mel na doomi Abdullah ji fa Yàlla. Sang yëpp am nañ orma, am nañ daraja, waaye nag darajay Moustapha moo gën a kawe. Mboolem yonent yi la jiitu woon, buñ indee ay kaawteef ci yow lañ amee kaawteef yooyu. Allahu akbar. Kon la anta alladi utita xidman nubuwatan wa adam bayna maay wa tini, anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaxawka fil israa wal kullu xad sala. Yow yaay njiital yonent yëpp, yaay premier yonent yëpp, ñoom ñëpp daje nañ yow ca gàddaay ga, ñoom ñëpp ku ci ne julli sa ginnaaw. Kon mooy awwal rusuli, mooy njiital yonent yëpp. Noonu la ko waxee tamit ca téereem bu tedd ba, téereem bu neex ba, Jazbul Xulub, téere bu yéeme boobu nga xam ne ku koy jàng da ngay bëgg sunu borom, ku koy jàng faaw nga bëgg sunu borom, ku koy jàng tamit faaw sunu borom di la xamal ay xayboom. Moom Jazbul Xulub noonu la ko sëñ bi waxee foofu moom itam ci wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom def nabi booba aadamam mi ngi nekk ban salli ala man juxila, salli ala man juxila xayru nabiyin fuddila xiina abonan jadala fi tiinihi wa azimi. Kooku mooy imaam rusuli. Kon Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy njiital yonent yépp, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag nang ma teral ci barkeem, jox ma gën gi bernde, gën gi nusul, te mooy ay bernde, nang ma ko defal ci barkeem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gi mi ngi noonu, awul rusuli boo ko adadee 3494 la lay jox adadu nafseem, te mooy valeur numéro gam. Loolu nag soo jëlee iyyaka na'budu te mooy allahu Muhammadu 158, boo ko multiplier par 22, boo ci yokkee xayyu 18 rek mu jox la 3494. Wala boo jëlee xayyu xayyum di ñetti mox yi nga darbu ko ci 20, lu mu la jox boo ci yokkee 14 di wahaabu mooy 3494. Wala nga jël allahu multiplier ko 66 fois 52, lu mu la jox boo ci yokkee xamidu 62 mu jox la 3494. Awal route rek boo ko arrêté da lay jox 598. Loolu nag 598, 598 mooy waliyu 46 multiplié par ahad 13 mu jox la 598. Wala soo boolee turu Yàlla wi di xannaanu 109 ak fattaaxu 489 moo la jox 598. Ba tey boo jëlee almaliku 121 la, boo ko multiplié par 4 moo la jox 484. Kon ñeenti almaliku nga yokk ci 114 jaami mu jox la 598. Ba tey alhamdulillah 148 la, hasbunallahu wa ni'mal wakil boo ko arrêté 450 la, 450 plus 148 moo la jox awwal rusul te mooy 598. Kon boo jëlee Muhammadin awwali rusuli rek valeur numérique am mooy 690. Te 690 nag bu fekkee xasbunallahu wa ni'mal wakilu da nga koo adat ci ni waa penku di adadee, valeur numérique am dalay jox 690. Boo gisee nag xasbunallahu wa ni'mal wakilu nekk 450, dañ ko adat ci ni waa penku di adadee, nga xam ne boobu saat gi nga xam ne kii siin gi siinu xasbunallah doo ko def 300 waaye 60 nga koy def. Moo waral basmala ñu naan la valeur numérique am mooy safasun 787. Siin suwaw si lañ def 60. Waaye siin soowu soosu nag, ñun waa soowu buñ koy adat dañ koy def 300. Boo ko defee 300, basmala bi day nekk 1027. Soo ko defee 300, hasbunallah wa ni'mal wakiil day nekk 690. Kon gis nga Muhammadin awwal rusuli dafay tolloog hasbunallah wa ni'mal wakiil, ëpp lu yeesul. Ba tey 690 yi, boo jëlee tur Yàlla wi di waliyu, te waxoon naa ko sànq ci fee ci tàmbali ba, tur Yàlla wi di waliyu boo ko adadee 15 fois moo la jox 690. Ba tey boo jëlee 489 bi nga xam ne mooy tur Yàlla wi di fattaaxu, 489 tur Yàlla wi di fattaaxu, boo ko booleeg 201 muy ñaar téeméeri tur ak benn yonent yi nekk ca Dalaa'ilul Xayraat, 201 tur yooyu tolloog turu yonent bi di Faadil da lay jox 690. Kon gis nga Muhammadin awwal rusuli secret mi ngi ci. Salaatu gi nag fukki baat la ak juróom-ñaar, waaye ay xarafam moom itam 70 araf la ak juróom-ñeent, maanaam 79 lettres. Kon salaatu gu yéeme la, salaatu gu gànjaru la ci wet yëpp. Foo ko xool rek day gànjaru moom salaatu gi. Kon mën nañoo yem fii ci Muhammadin awwal rusuli ba jataay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci genn salaatu gi nga xam ne moo des ci buntu alif. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.